Retour sur le plateau de Yeewu Leen, on est tous là. Tadadada. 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 Tadadada.
Deng deng lii kirik.
Yeah.
Dang dang lii.
Nous sommes tous en chapeau. Pourquoi? On vous explique après. Lu tax ñu def chapeau yi. Alors on va faire tout de suite jël téléphone yi ci 88 628 22 22 wala ci 88 628 04 05.
Ça te va, ça te va.
Ayca, jox leen ma téléphone yi laataa ñuy jàll ci waañ beeg Alfi. Tey pet petal lay defar. Est-ce que xam ngeen pet pet? Est-ce que vous connaissez pet petal?
Cacalogie, pet pétale, Inch'Allah dina baax.
Hein? Ouais. Il y avait aussi parce que xale dafa neex ah. Tu sais, comme mercredi jour xale yi la. Ñun tam on a été enfant.
Ah oui, ouais.
Des fois on a envie de delluwaat nekk xale.
Waaw.
On se rappelle de pet petal. On adorait xeeru
Xeeru Tuuba.
Et
Touba,
Waaw, ndiir,
ndiir, ul,
Ndiir, Solom,
solom, lëng, lënd.
oui, ul moom.
Pubu xaaj.
Ul, bu
Bu xaj, waaw,
Ah oui, il y avait pubu xaaj aussi.
xaaj.
mooy alwa, mooy alwa.
Alwa xaw ma alwa.
Waa alwa, Ouais, alwa.
Waaw, alwa.
Ouais.
Ah,
Bu xaj,
Konkorong.
konkorong.
konkorong, new.
Eh mais man dama bëggoon pubu xaj nag.
Waaw,
Ah ouais,
Mooy alwa, da ko doon def
bëri nga ci morom de.
c'était oui,
ci mburu, dañ ko doon def
Mi ngi am alwa,
mais après tu as
ci pain.
mais bokkul.
l'impression que dafa changé waaw.
Dafa changé, waaw, dafa changé.
Ouais. Même pâte à tartiner yi à l'époque le beneen goût la amoon par rapport ak léegi quoi.
Moo dàqoon, guubaa dàqoon.
Ah oui hein. Ouais, dañ daan loqati chocolat bi rek. Des fois dañ lay yónni mburu def nga def ci chocolat, mais da ngay loqati chocolat bi.
Loxo di sokolaan
C'est vrai hein. Wala ñu yónni la mburu ak thon. Man am naa sama benn tante boo xamante ni taa Oumy Ndiaye, mu ngi Ndar, ñu ngi koy nuyu. À chaque fois su ma yónni woon mburu ak thon wala mburu ak chocolat, damay balaa mu ci yoon bi damay loqati ñooxit bi am chocolat yëpp, ñoxati lépp, pare dem jox ko fas sama kanam.
ñu.
Non mais xale dafa neex ah.
C'est pas bon.
Simon Sène nous a rejoint. Sànq on avait dit que dinañu bégal sama jaam yi séeréer yi, mais tey nag Simon bu la neexee nga toog ma riitil la.
Ouais.
Jeex na
Ah Pape, loolu for na de.
ritil.
Du violon nag. Acca waxal. Baja baja wa amul wax.
Simon demal.
Aca Pape Cheikh na fiyo waay mba jam soom jego koy jalo jeeri na fiyo yeey Pape Cheikh roga feeta Pape Cheikh waldama nuun meke na yeewu leen yaam o koor fap ma noona komala fo njeeɗo ko tewa noon ka yaaboyo waye Pape Cheikh Diallo o ndan curki wata wuqan fa ñiga wata roban bato jag fo jagel jegatero ŋaŋayi eye yeewu leen a ngi waaye nañ yeewu Pape yeewu jot na waay ci yeewu leen fajar ñu ndekki tukulóor yi kontaan séeréer yi bëgg yeewu leen a ngi yango xañam gi ma Pape Cheikh xoye na layoona njaarama Pape Cheikh ngor ke kontaana TFM a kontaan yaaga Pape Cheikh um layatanga doonam kawe mo lay fo lay keen waaye Pape Cheikh Diallo eye yawu ye Juuf de ndeysaan mooy sa buur Diallo jaarama kontaan naa ci loolu ndax Pape Cheikh fii la yeewu leen TFM fii la moo ko yor Pape Cheikh yaa ko yor fajar eye yamada koy tandoo feen waaye Pape Cheikh Diallo.
Merci, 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 merci,
Merci, merci.
merci. Waaye Simon Sène, est-ce que xam nga li ma neex ci séeréer yi mooy buñ dee bàkk Yandé Codou par exemple bu daan woy day da ngay njëkk a dégg baatam bu woyee ba ca biir jékki-jékki benn tàccu ngay njëkk a dégg tàcc pare tàccu yi dem tàcc ñoom ñëpp tàccoondoo quoi. Alors dinañu wax ci album bu bees bi ngay doog a génnee Simon, yaa ngi ko tuddee Séeréer. Démb invité nañu Simon, tey tam ñu invité waat Simon, waaye Simon yee bëri te bokkul bi nag moom ambassadeur u séeréer yi la, bokk na ci ñi nga xamante ni actuellement dañoo gëm seen art, muy neex ñuy liggéey, muy naqari ñuy liggéey.
Waaw, waaw.
Daaw ñu ngi fàttaliku anniversaire bi, fàttaliku itam ni à chaque fois yaa ngi góorgóorlu di génne ay album, fàttewuloo benn yoon Cosaanu séeréer, waaye Ndakaaroo neex léegi ba séeréer si costume la ñuy def ak karawaat ak takk weer ah.
Aussi.
Mais Pape Cheikh nag.
Wala ay Ralph.
Non mais franchement ah Simon ah.
Mais franchement nag, xoolal, boo xoolee ci Léopold Sédar Senghor,
Waaw.
Ah.
nga xam ne séeréer yàgg na costume.
Waaw, dëgg la de.
Wallaay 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 ah.
Ah, foo ko dem ci tubaab bi jaaxal leen, jàngal leen. Kon nag xamee ñu costume.
Wallaay di séeréer yàgg na costume, mais séeréer yàggul ak weer de, wala ñu xool ci Yandé Codou.
Waaw.
Ci ay marque la de,
Waaye verre yi itam Yandé Codou, xam nga ne
Waaw.
ay polo la yor.
ku bëgg verre la woon. Waaw, te may doomam.
Waaw ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, vraiment. Ah, ma di leen gërëm bu baax a baax, Pape Cheikh.
Jërëjëf Simon, jërëjëf.
Di leen sargal ci fajar bi Yeewu Leen, émission bu dal la boo xam ne man mooy tax ma teel a yeewu jàpp TFM ba Yeewu Leen jeex. Bala avant may def dara may nelewaat dinaa ko seetaan.
Wallaay wallaay wallaay, kontaan nañu. Donc ci kanam dinañu waxtaan ci album bi nga xamante ni moom ngay doog a génne. Et puis mbaxane yi itam dinañ ci waxtaan léegi nii ak Exidex, n'est-ce pas?
Absolument, voilà.
Parce que tey c'est la journée mondiale de l'art et on a de grands artistes, des artisans yoo xamante ni lépp la ñuy defar. Léegi soxlaatul ñu jëndi leneen feneen.
Boo koy xool sax Sénégal, Pape Cheikh, ëpp na plus de 100 et quelques, defe naa y a plus de 120, 120 ou 130 corps de métier yëpp di yëngu ci wàllu art.
Waaw.
Donc baax na aussi tamit defe naa ne ñoom ñu bàyyi leen, parce que am na dëkk yoo xamante ne culture bi moo leen ngànk. Boo demee États-Unis, lu muy rëy yëpp culture bi moo ko ngànk, te amul ministre de la culture.
Taskatu dalasi.
Donc da ngay gis ne amuñu ministère, amuñu ministère de la culture, amuñu ministre ba, mais da ngay xool ne ñoom culture bi mooy dox, mooy yor réew mi.
Ah, États-Unis amuñu ministre de la culture, d'accord. Ok.
Donc Sénégal tamit defe naa ne war nañu bàyyi xel artisan yi. Artistes yi nag, bu noxee art rek, defe naa ne ŋànk nañ lépp, muy waykat yi, tëggkat yi, defarkatu dàll yeeg yooyu yëpp. Am na solo ñu bàyyi leen xel. Ba noppi nag consommation locale bi nga xam ne ñoom laa ŋànk depuis daaw ba léegi, defe naa ne du mu ci mës a teggi sama tànk, parce que ndama ngi ci. Li ko waral moom mooy fierté rek. Ndakaaru Njaay, bu ñu demee ba sant loo ko Njaay, mënoon nañ ko sant loo Dupont wala beneen sant, mais Njaay lañ ko sant loo. Donc loolu rek moom mooy nit ñi dañu war a delluwaat seen xel, xamante ne cosaan ak aada boo ko génnee ci nit dara destu fa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc am na solo trop ñu yëngu nag. Tey ki ñu andi mooy Diop, ki xamante ne day yëngu ci wàllu defar ay chapeau, mooy chapeau ñu sol, chapeau cowboy, voilà.
Diop, waaw. Et tout ce chapeau-là, c'est lui qui crée ça, hein.
C'est lui qui crée.
C'est très beau, hein.
C'est lui qui crée. Et la création, Pape Cheikh, amul prix, mënuloo ko fay.
C'est beau, c'est.
Ki crée dara mënuloo ko fay.
Non, non, non.
Ouais.
Non, non, non.
Yow da ngay xool rek li nga xamante ne foofu la sa xol toll nga jox ko, wala moom li mu ciy xaar mu jox ko. Donc ba tax na tey ñu invité ko pour mu ñëw defaral ñu benn chapeau en direct ci télévision bi. Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ex Babacar Diop laa tudd nag, da ngeen di wax Diop rek.
Babacar Diop
Maa ngi tudd Babacar Diop, di kontaan ci invitation bi, di nuyu waa GFM ci liggéey bu rafet bi ngeen def, surtout Pape Cheikh. Vraiment di kontaan ci émission Yeewu Leen.
Nuyu nga Awsa.
nee na nuyu nga Awsa, tey Awsa la.
Bon, je suis très honoré. Waaw, jërëjëf, kontaan naa lool ci toog ci plateau bi parce que plateau bu am solo la ci Sénégal vraiment.
Man dama bëggoon xam li ma bëggoon Sénégal yi xam tey moom mooy lu tax defaroo yeneen ay saak, yow nga yem ci mbaxana.
Waaw, loolu ex yéen da ngeen am exclusivité wu li ma liggéey, lii jotal gu génn.
Ah, li génnagul kon. Waaw, exclusivité la ñu soxla.
Waaw, génnagul. Voilà, xam nga man dama nekk universaliste, dama bari yu may liggéey daal, bari yu ma jot. Lii nag bi ma ko créé yàggul, ma def ci, mais modèle yu bëri maa ngi koy préparé, maa ngi préparé ay sac ak yeneen façon mbaxane sax yu bokkul ak yii, incha allah.
Loo jàngale wala danga ko doon?
Waaw, man nag aar li ko ñu bari di waxee rek, bu ma nekkee xale bu ndaw ne ci àll bi, su ma masaan dem ci déeg di rëbb nii, damay for ban di ci defar ay phacochère. Foofu laa démarré, mais aar boo ko jàngee ñaare li ngay defar day
Ban bi
C'est vrai que loolu art bu yàgg la, waaw.
c'est trop schématique. Mais
aar bu
Jël ban di ko def.
art c'est de l'inspiration.
Wa.
Waaw, profondeur art mooy inspiration. Yàgg naa ci nag. Damay liggéey ci yenn kii, maanaam damay modeler objet, damay liggéey ci fil de fer ak ay statuette. Modou Lo jaay naa ko combat de lutte bu rafet, boo demee këram da nga ko fa fekk.
Looy wax tey ci Sénégal yi seetaan jëm ci consommation locale ci yi ngeen di defar yéen te ñun ñu war ko jënd?
Loolu loolu rek moo mën a suqali réew mi. Ndax boo demee Amérique dañoo am Silicon Valley yi. Képp kuy liggéey ku am xalaat ci wàllu science yëpp, dañu leen dajale fenn, ñu génnee seen xalaat yi, ñu koy mettre en valeur. Li ñu manqué, man dama jàpp ni wax nga sànq ni Amérique amul ministre de la culture. Est-ce que ñun ministre de la culture tardé lañu? Parce que fii ministre bu ne day ànd ak politicien bi muy àndal. Su ñëwee bala mu fee toog def dara, keneen ñëwaat, doo jot a def dara. Kon normalement waroon nañu yóbbu culture bi feneen ci fu gën a xóot ay ministre de la culture.
Waaw.
Waaw, man loolu gëm naa loolu.
Léegi nag defe naa ne dañ lay bàyyi nga daal di defar benn chapeau en direct.
Waaw.
Comme ça le temps que ñun ñu àggali balaa moo jeex, comme ça ñu dellusiwaat ci yow.
Waaw, Maa ngi ci.
Voilà, et on va le suivre en direct hein, comme ça mu defaral ñu show ak chapeau yi muy defar. Moom Babacar Diop mooy invité Made in Sénégal tey jii ci suba gi. Soit faire tout de suite mooy jàll ci waañ bi ak Alfie. Tey pet petal lay defar. Ñu ngi ci ànd ak Beurre Sofia et en même temps ñu jël leen ci téléphone bi. Regardez. Ñu ngi àndandoo ak Beurre Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi. Alfie, tey popcorn nga indi, mais en même temps que Alfie di togg wuyu koog mbaxane mi. Mën ngeen a woote 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ku dugg ñu teral 25 000 la ñuy maye, waaye nag bu sama yaram tàngee mën naa doubler, ma def ko 50 000. Ku ne ak lay sa wërsëg dañu la koy baaxee fii ba 10 heures ci Télévision Futurs Médias. Alfie, popcorn pour les enfants tey.
Popcorn pour les enfants, Pape Cheikh, parce que xam nga, comme ni nga koy waxee saa su ne, mercredi en xale yi ko moom.
Ouais.
Donc luy neex rek mooy di xale yi ñuy mën a participer ci cuisine bi.
Ouais.
Te popcorn dafa nekk ay aliments yoo xam ne c'est amusant. Ñoom bu ñu koy lekk dañuy foog ne sax ay foykaay la.
Ouais.
Parce que suñu nee pop mooy éclaté, corn mooy maïs en.
Ouais. Mais moi je me demande naka lañ ko defaree mboq mi ba boo ko deg boo ko kiiwee mu kii mu funki.
Benn au fait popcorn, maanaam mboq bi nga gis ni, Pape Cheikh.
Waaw.
Benn façon mboq bi rek moo mën a defar popcorn.
Ah.
Ay mboq la yoo xamante ni spécial.
Du mboq bu def bu loxo defar.
Du mboq noo dafa sax.
Ah, dafay sax Mboq spécial popcorn.
Dafay sax. Mboq spécial popcorn la. Donc bu saxee nga wowal ko.
Ah, yàlla garaaw.
Parce que humidité bi dañ koy dindi, maanaam dafa am temps boo xam ne dañ koy wowal.
Ok. Ah d'accord,
Su eggee ci temps boobu nga xam ne wow na, ci lañ koy mën a def popcorn. Mais du n'importe quel maïs.
ok.
Comme par exemple boo jëloon mboq ordinaire ñun bi ñu am, du boo ko tàngaloon ba suba du nekk popcorn.
Doo ko def maïs, doo ko def popcorn. Ok.
Donc comme niñ ko waxee, mu nekk ay éléments yoo xamante ni li la koy jox mooy nga jël mboq bi def ko ci lu tàng pendant mu yegg benn température boo xamante ni mooy tax mboq yi éclaté. Maanaam éclatement boobu mooy andi appellation popcorn bi ñu andi.
Popcorn, d'accord, d'accord.
Bi ñu andi.
Après ñun ñu tuddee ko pet pétal, c'est ça?
Pet pétal, parce que ñun maa ngi, je me rappelle bien, à Saint-Louis, Ndar, bi ñu nekkee xale, pet pétal lañ daan wax bu ñu dem bu ñu ko daan dem jënd.
Ok. Ouais, pet pétal. Pourquoi ñu tuddee ko pet pétal?
Ah non, pet pétal bi moom, je sais pas, peut-être c'est dañ ko wolofaliser.
Ok.
Xëy na dañ ko wolofaliser ah.
Je ferai pas de définition. Je risque.
Pet pet.
Waa.
Sûrement. Buy tëb noonu
Ah, peut-être c'est ça. Ni muy def pet pet.
Am na
Ah.
Voilà. Xam nga day pet ça fait pet pétal.
dañ ko wolofaliser donc.
Exactement.
Ah d'accord, loolu moo tax ñu tuddee ko kon pet pétal.
Ah, peut-être.
Peut-être.
Donc
Ah, peut-être, hein.
Ouais.
c'est un nom peut-être bu ñu wolofaliser ah.
Ok.
Peut-être am nañu espagnol yi du ñu wax popcorn.
Xam ke danaan pop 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 ndax pop pop yi muy def. Ñu ne
Waaw,
Waaw, ok.
popcorn.
américains yi ñoo ne popcorn parce que
Ñu ne pet pet rek.
Popcorn.
popcorn mooy maïs éclaté.
D'accord.
Waaw, ça s'éclate, waaw, moo andi appellation bi.
Le fait que ça s'éclate kon moo tax peut-être ñu tuddee ko pet pétal fii nii.
Waaw, xam naa fii ni ñuy dégg nag mu naan pet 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 pet.
D'accord. Waaw, pet pet, waaw, pet pet bi.
Buñ ko defee léegi
Muy pet pet yi.
Pet pet ji, waaw.
dinañ ko gis. Donc suñuy defar, Pape Cheikh, popcorn tey, comme ak beurre Sofia, chaque fois bu ñu utiliser ci cuisine bi, du ma jël margarine pasteurisée bi nga xam ne dañ ko enrichir en vitamine A et E. Damay jël dëwlin parce que dama bëgg andi le plus élément neutre boo xamante ne du ma agressé mboq bi, pet pétal bi.
Dawlin. Pet pétal bi.
Donc da ngay gis nii rek nga jël sa mboq def ci fond wu casserole bi.
Ouais.
Maanaam tey dama jël poêle bi, jël benn couvert transparent boo xamante ni suy tëb dinañ ko mën a gis ci
Ci Xaadim.
Xaadim.
Waaw, Xaadim nag bu yeboo nga gaaw ci li ngay def rek parce que Xaadim dafa xaw a feebar tey.
Waaw, léegi
Il se sent pas bien là. Ouais, il est un peu malade. Ouais, Xaadim il est malade.
Léegi Pape Cheikh, lu ñuy def rek mooy soo defee sa ay mboq popcorn ci biir casserole bi, après da ngay tëj.
Ah, da nga koy tëj.
Donc boo tëjee, gaz bi dama ko yokk fi mu nekk nii.
Ouais.
Donc damay bàyyi ba nga gis niñ koy gisee nii, mi ngi mel ne luy bax ci biir casserole bi. Bu demee nag ba tàng ba jàpp température bu idéal bi bay waaj a exploser, nga wàññi sa gaz wala nga retirer, nga yëkkati casserole bi.
Day pet pet yi.
Kubéer bi, ah.
Moo lay jox popcorn yoo xamante ni suuf bi du xëm, parce que dafay xëm, tout à fait.
Ok, parce que am na yoo xamante ni dafay xëm, d'accord. Ok.
Donc suñ ko defee nii ci biir casserole bi, l'idéal mooy nga tëj ko, parce que suñ ko ubbee ak chaleur bi day tëb.
Ouais.
Maanaam bu tëbee dem ci Xaadim wala mu ñëw ci yow, on ne sait jamais.
Ok. On ne sait jamais quoi. Waaw.
Donc da nga koy suivre nii ba pare di yëngal casserole bi pour nga mën a permettre maïs yi nekk, mboq yi nekk si biir, bu nekk mën a laal suufu poêle bi. Ba pare odeur bi dafa neex, Pape Cheikh, ça dégage une odeur assez agréable.
Xet bu neex quoi.
Waa popcorn
Ok. Donc on attend mu pet peti, ñu jëlaale en même temps téléphone bi ci biir pet pet, ci biir pet pétage bi.
mu tëb. Aywa, te Commencé na ne moom waa ayo bismillah.
N'est-ce pas? Waaw, on suit en même temps hein, de toute façon, parce que tey Vieux Diouf moo fi nekk, c'est le plus grand réalisateur de tous les temps. Moom lépp lay wane, Vieux Diouf, n'est-ce pas que tu es le meilleur?
Ubbi mu xaadim
Ah, franchement, Vieux Diouf, l'homme au doigt d'or, le plus grand réalisateur de tous les temps, on l'applaudit. Doom day tey bu dara sedd. Ah, Vieux Diouf à la cabine technique, le meilleur. Ah, voilà, le meilleur. Man yaa ma gënal ma kooku, voilà. Yaa ma gënal tonton mag, gënal ma Mao Cissé, yaa ma gënal Mia, gënal ma Mbéru Sarr surtout. Voilà, yaa ma gënal Bamba. Waaw, yaag Pape Samba yéen a tolloo parce que yaag Pape Samba toog. Waaw.
moom du wane lii, du ko wane.
Allez, ñu jël keneen ku nekk ci wala kii ki nekk ci téléphone bi. Regardez en même temps, Vieux Diouf, suivre yow it fii. Waa kay kay lii la ñu bëgg. En même temps, on vous prend au téléphone mi ngi pet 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 pet.
Donc buy tëb, Pape Cheikh, ngay gis humidité bi. Donc moom ngay gis ni muy parce que humidité bi nekk ci niñ ko tëjee.
Ah ouais.
Donc moom ngay gis muy ñaq ni di mel ni luy waaj a tuuru parce que humidité bi day génn.
Ah, et donc autant nga tëj ko nii pour éviter que muy tëb di génn quoi.
Muy tëb. Tëj bi moom dara andiwu ko lu dul mu bañ a tëb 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 muy.
Waaw, pour éviter que muy tasaaroo quoi.
Donc machine popcorn yi ñu am, da ngay gis ci biir machine bi boog si dugalee ni muy tëbee.
Voilà. Ay te ñu xool ku nekk ci téléphone bi en même temps. Allo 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 allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow Pape Cheikh, bëgg naa la.
Bëgg nga ku baax.
Pape Cheikh, yàgg naa laa topp.
Bëgg nga ku sol mbaxane ba nuroog awsa.
Waaw, mbaxane bi moom jekk na moom. Alfi tamit bosam rafet na.
Waaw, bëgg nga xale bu am jom.
Topp naa la ci émission boo dem maa nga fa.
Oh, déggal loolu.
Damaa woote ba ñu mere woon ma ne ma dootoo woote ci téléphone.
Wallaay, moo tax it jot nga ñu tey.
Tey moom dama ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant yàlla, sant yàlla. Noo tudd?
Maa ngi tudd Roqee Faye.
Naka?
Roqee Faye.
Roqaya Fay.
Waaw.
Si tey moom séeréer yee xewle. Roqaya Fay.
Waaw, séeréer yee aaya tey moom say buur ñoo fi ne. Nangul na say buur ñoo nekk foofu tey.
Roqaya.
Ñooy sa buur de.
Roqaya, Roqaya, kon duma la teral de.
Waaw, man boo ma teral sax baax na, boo te xam nga lu ma gën.
Mais man maay seen buur de.
Déedéet, ñooy sa buur. Man dama doon ñaan yàlla tey ma jot leen.
Bon, aw ma choix.
Nangul nangul rek no yori wax daa
Simon, kii yaa ko yónni ah?
Yàlla dama doon
wax
Kii yaa ko fay pour mu woo ma ah?
ñaan tey moom ma jot leen.
daa wax dëgg rek. Rokhaya Faye wax na dëgg, ñooy sa buur nag Pape.
Roqaya Fay, xam nga lu tax ma lay baal?
War na yàlla. Ah.
Sama yaay Roqaya la tudd.
Kon nag maay sa yaay.
Te jigéen gënu ko, moo tax ma lay baal.
Kon nag maay sa yaay.
Léegi Roqaya Fay, comme yaay sama xarit te dag maa sopp lool.
Wallaay topp waa TFM yëpp na équipe boobu yëpp sopp naa leen.
Bu 11h jotee dinaa la doxantoo RFM.
Gis nga 11h man damay jël sama téléphone teg ko sama waañ bi togg di la déglu ba midi.
Waaw. Tey boo buggee dégg lu mag, déglul RFM ndax dinaa la fa wax lu rëy.
Waaw kay, loolu dina ma neex.
Teg ci ma may la enveloppe bu toll ci 5000.
Wallaay kontaan naa.
Ba pare balaa yeewu leen di jeex dinaa wax si moomu woy la.
Wallaay kontaan naa, kontaan naa.
Ku la teral?
Yéen da ngeen a baax, xaalis bi ngeen maye neex na, mais li ngeen di bëggal nit ñi moo gën a neex.
Waa kay. Aha, kontaan nañu. Nga ni?
Li ngeen di bëggalee nit ñi moo gën a neex xaalis bi ngeen di joxe.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, xaalis neex na de, mais yéen a ngi bëggal nit ñi vraiment.
Ndeysaan. Jërëjëf Faye.
Bu ñu amee naqar, bu ñu leen dégloo rek lépp dem.
Wallaay wallaay.
Leen di ñaanal avancement ca kanam ca kanam.
Amin amin Faye, amin amin.
Alfi moomu nag, man damaa bëgg ngeen di ko bàyyi recette bi muy teg, des fois recette bi ngeen bàyyi ñu di ko jël.
Aha. Waaw.
Ndax man su ma yeewoo bi jël feuille laay jël teg ko sama booru télé di xaar Alfi ñëw pour recette bi ma jël ko.
Waaw. Wallahi wallahi.
Mais des fois da ngeen di da ngeen may damay xaw a mer sax ndax dama naa xoolal togg lañ ko pare te xaw ma nan lañ ko toggee.
Waaw.
Ngir yàlla jàpp bàyyi leen ko muy àggale recette yi.
Jeex na, jeex na. Te kat dafa silwise nag, togg yi silwise lay togg de.
Bu ñu teg recette bi ci gannaaw parce que loolu dinañu neex lool. Ok, merci beaucoup, kontaan naa trop waay.
Merci Rokhaya. Bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone mën la yónnee xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak ñi ñi àndal.
D'accord, merci. Journée.
Gërëm bu baax nag Post One mi fi ne fii ci Sénégal ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu yónnee wala jot xaalis. Gis ngeen ko noonu, Post One mën ngeen ko fekk ci bépp bureau de poste, waaye fu ngeen dem rek muy bërëb bu ñuy yónnee mbaa ñu fay jot xaalis, mën ngeen fa jaarale poste xaalis bi ngeen di yónnee. Donc Post One a ngoog, mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu xool keneen ku nekk ci téléphone bi. Allo allo.
Allo Baye Cheikh.
Kooku gan la?
Baye Cheikh, maa ngi leen di ziar bu wér.
Delloo saar, delloo saar.
Man tamit bëgg naa tamit li nga defal ko nga defal ma ko de boo demee RFM.
Noo tudd?
Mbaye Dieng.
Mbay naka?
Dieng.
Mbay Dieng. Waa kay, Sala Coro ma jigéen wala Moussa Buri la?
Ah.
Moussa Buri la wala Sala Coro ma jigéen, wax ma. Wala xamoo foo bokk ba tey?
Xaw wax dëgg yàlla na foofu xaw ma ne.
Ok, tey 11h.
Ah.
Boo dégloo RFM dinaa la wax lu mag.
Ah.
Teg ci kanam dinaa wax Simon Sène way la.
Ah.
Tegal la ci enveloppe bu toll ci 5000. Ku la teral?
Baye Cheikh.
Waa kay. Donc lépp yow yaa ko moom, bul raccrocher comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi du mu gënee gaaw balaa naaj.
Incha allah.
Merci, bonne journée.
Bonne journée.
Aïcha Vieux Diouf, jox ma keneen. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05.
Ah ouais, lii neex na de. Tey yaramam tàng na de.
Allo, waaw, yaram bee tàng tey le mercredi yow tamit. Et puis di rendre hommage à ma meilleure amie. Elle s'appelle Madame Sarr Thérèse. On t'embrasse très fort, Madame Sarr Thérèse. Mu ngi nekk administration bu Futurs Médias, waa service Valeur Plus.
Wala plus rek. Xarit bu bëri histoire.
Madame Sarr, mes hommages. Je sais que vous êtes tout oui ci sama ay propos. Maa ngi lay nuyu bu baax. Allo, oui.
Allo. Waaw, Pape Cheikh, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ça va bien, naka suba si?
Sant Serigne Touba bu wér. Kooku?
Pape Diop.
Papa Diop.
Waaw, Pape Alassane Diop.
Maire de Dakar.
Ancien.
Yow day Papa Diop bi sama xel dafa dem ci Papa Diop maire de Dakar nag. Sama waa jooju nga xam ni bu jaloon jalam bi ne ku ma mësta may bu mu laal man du ma laal. Waaw, kon Ndeye Marie Diallo, yow foo dëkkee Pape Diop?
Non mais man Nord Foire.
Yaa ngi dëkkee Nord Foire.
Nord Foire, waaw.
Naka waa Nord Foire?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ma defal la li may defal ñëpp.
Ah waaw, incha allah.
Teral la, doxantoo la.
Waaw.
Tey 11h boo dégloo RFM dinaa la wax lu rëy. Ci kanam dinaa wax Simon Sène mu woy la.
Naa ko dégg, naa ko dégg.
Tegal naa la ci enveloppe bu toll ci 25 000. Waaw kay, yaa ko moom.
Loolu dina ma neex ak mbaxane bi nag, mbaxane bi.
Jeex na, gis nga ma teg ci mbaxane bi wala?
Waaw, teg ko ci.
Teg maa bàyyi ak mbaxane bi rek yow it.
Waaw, d'accord, kon amul problème.
Merci Pape Diop, bu raccrocher comme ça ñu jël sa numéro téléphone, dégg nga?
Waaw, ah d'accord.
Merci et bonne journée.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, cultiver leen bànneex, ah, cultiver la joie, bégalal leen seen bopp. Ku dugg ñu teral ko ci enveloppe yi ñuy séddale 88 628 22 22. Bu doyee ngeen wax ma, bu doyul ma dolli, ah, wax leen ma rek. Léegi Alfi, loo ciy def?
Léegi dama defar benn caramel au beurre salé. Maanaam dañu teg suukar bi rek ci casserole bi.
Ah, ok.
Def ci crème fraîche, def ci tuuti beurre bu saf xorom.
Ah, comme sauce nga ko def, parce que d'habitude pétale yi suukar lañ ciy def ou meew.
Waaw, dañ ko def suukar lañ ci def. Donc bu ñu paree mën nañ ci def sucre glace. Am na yoo xamante ne mën nañ ci def xorom, mën nañ sax mën nañ ci def ay épices, Pape Cheikh.
C'est au choix. Xorom.
Sa cumin wala sa paprika mën nga ko jël wis ko ci kaw, donc ça change goût bi dina changer.
Ah, d'accord. C'est au choix quoi, ku nekk ak goût bi nga bëgg nga ciy def.
Waaw, c'est au choix. Mën nga def sa sauce chocolat def ko ci kaw.
Ah, d'accord.
Donc parfumer ko wala nga colorer ko, Pape Cheikh.
D'accord.
Def ci ay colorant mu jox la ay popcorn yu rouge wala yu jaune, ça dépend, c'est au choix.
Ok.
Donc da nga ciy sotti ni sa caramel.
Ouais.
Suñu paree, Pape Cheikh, ñu def ko si plat bi dem ci four bi. Donc def ko mu xaw a wow tuuti pour popcorn yi mën a teqali ko, mën a détaché wu.
Ah, yow popcorn bi bokkul ak popcorn yi de.
Ay Pape Cheikh nag, fii yeewu leen la de. Ah non, fii dara du sedd.
Aka popcorn
Des fois dañuy ngéwale tuuti, yaa ñu ko jàngal.
waaw, quand même ah.
Waaw, duñ ñëw rek def popcorn suukar. Non non.
Allez, le temps ngay xooyal say popcorn ak sa caramel, ñu xool keneen. Pourquoi pas ci téléphone bi ñu taral ko, dugg leen. Allo, allo, ah,
Waaw, Baye Cheikh.
kookan la?
Maymuna.
Ah, Maïmouna.
Maymuna. Oui.
Mais Maïmouna, comment vas-tu, Maïmouna?
Ça va bien, alhamdoulilah.
Tu appelles d'où, Maïmouna?
De Rufisque.
Ah, tu appelles de Rufisque. Tu appelles de où?
Waaw.
À Rufisque.
Ah, Santhiaba.
Fan ci Rufisque ngay wootee, Maïmouna?
Santhiaba, Santhiaba.
Yaa ngi sanc ba, sanc ba sud wala sanc ba nord?
Santhiaba Ndiobène.
Yaa ngi sanc ba Njóobeen.
Waaw, mais sa mbaxane baax na.
Waa, gis nga ni ma ko wengalee tuuti.
Waaw, noonu.
Joxuma la Amad Mbay garmi.
Aha.
Tey indiwuma garmi rek ci télé bi nii.
Da koy di teg.
Ni ma ko wengalee baax na wala ma gën a wàcce?
Non, baax na, baax na.
Nii baax na. Waa kay, Maymuna.
Waaw.
Maymuna, da nga bëgg ma defaral la
Naam. Yokk ma ci xewal yi.
25 000 mu ngi, yaa ko moom.
Ah bon, loolu neex.
Waaw, bul raccrocher léegi, ñu jël sa numéro téléphone mën la yónnee xaalis bi balaa naaj.
Merci beaucoup.
Allez, bonne journée, raccroche pas. Comme ça ñu jël sa numéro téléphone. Continuez leen di woote fii ba 10 heures, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. On retrouve tout de suite Mado pour parler de bien-être, trucs ak astuces pour yi nga xamante ni ñoo xew tey. Nag daf ñuy yóbbu feneen ci yu fashion, n'est-ce pas, Mado?
Oui, Pape Cheikh.
Alors, les lèvres.
Oui, donc
On parle des lèvres, n'est-ce pas?
waaw, comme niñ ko waxee woon sànq rek ca ndorteel ba, parce qu'on dit qu'en ce moment les rouges à lèvres mat, Pape Cheikh, nekk na une grosse tendance fi mu ne nii ci jamono ci wàllu make-up instant yi ñu toll. Ba tax na comme ñun Sénégal saa yu dara xewee rek dañ ciy def ba mu gën.
Donc nag tey ñu indi leen xeetu rouge à lèvres yoo xamante ne moom moo xew. Rouge à lèvres nag bu njëkkoon ñu gënoon ko xam ci rouge à lèvres boo xamante ne boo ko defee day briller. Donc léegi nag ñu indi benn boo xamante ne c'est plus facile à faire et puis c'est plus pratique. Ba pare day sonal ñu de, dina jàppale ñu bare, waaye surtout góor ñi, ndax dégg naa góor ñaa ngi kaas ku ci ne takkal nañ leen rubi wu ci seen chemise yeeg yooyu.
Seeni simis.
Ba tax na nag indil nañ leen benn révolution bu bees ci wàllu make-up. Mais nañu dem xool rapidement rek élément bi, comme ça ngeen gën a comprendre. Après ñu woon defal leen benn trucs et astuces en direct.
Aïcha.
Now you're my baby for life and forever I'm your wife.
Maquillage nekk lu soxal jigéen yi jamono yi ñu tollu. Soxna yi taamu xeetu rouge à lèvres wala gloss yu wuute te xew loolu ci jamono, ñu di leen di tuddee nag ay rouge à lèvres mat.
Li xew si jamono comme ay 24 heures, am na yu wow, am na yu dul wow, ak li xale jigéen ñi di wax rubio.
Rouge à lèvres bu njëkk ba da nga daan gis xale yi def rouge à lèvres mu niin di déborder. Léegi rouge à lèvres yeneen yi dañu génn, ay nouveauté yu tudd rouge à lèvres mat. Rouge à lèvres yoo xam ne soo ko defee dafay daal di tenir bu baax, wow koŋ ci sa tuñ, nga mën a yendoog moom toute la journée. Soo sangoo du deñ, soo lekkee du deñ. 1000 bisous la tudd.
Ruby wu 24 heures 1000 bisous. Mu mel ni xeetu rouge à lèvres yi wala gloss mat yi bare na façon ak ay couleurs yu wuute.
Am na ay couleur yu bëri comme li xew rek, couleur mauve, rouge aubergine, rouge bordeaux, violet.
Am na ci yoo xamante ne nii dafa am brillantine en même temps nekk mat. Am boo ci xamante ne nii tam aussi mi ngi tudd lip shine volume. Am nañ ci ñoo xam ne seen tuñ dafa tuuti, dafa ndaw. Léegi su fekkee si da nga bëgg a def sa rouge à lèvres mu fës, da ngay def lip ba pare lip shine volume bi.
Ni rouge à lèvres yi bare façon, noonu la njëg yi wuute. Bu yenn yi di wecceekoo 3000, boroom nafa yu ndaw yi itam mën nañ ci gis seen bopp.
Dañ koy jaay 1000 francs, 500 yi, 300 ba 500. Bëri na léegi si dëkk bi. Temps yi moom lay xale yi di def, ko si gis presque rek def ba mu baax.
Alors tout ça, c'est des produits de maquillage, hein?
Voilà, c'est des produits de maquillage yoo xamante ne moom moo xew ci jamono, parce qu'on a vu que en ce moment dafa nekk benn phénomène boo xamante ne xew na bu baax.
Yu jigéen ñi.
Mais par contre, ce qui se passe, dafa am ay variantes yu bare yu ci am. Dafa am yenn yoo xamante ne c'est les originaux et d'autres qui ne sont pas les originaux. Mais au départ, boo déggee rouge à lèvres mat, c'est benn rouge à lèvres boo xamante ne boo ko appliqué, ça peut rester toute une journée, à la limite 24 heures yoo xamante ne mun nga ko def te du changer te du deñ, et tu peux tout le temps l'avoir. Mais ce qu'il faut savoir aussi que Pape Cheikh, comme niñ koy waxee nu mu xewee tamit, mais il n'est pas que ñëpp mun nañ ko def, mais il faut savoir comment l'appliquer, parce que dafa am yenn yoo xamante ne dafa am benn effet, boo ko defee day mat mais day rester, et puis c'est très fluide. Boo ko defee, ça se matifie vraiment. Mais dafa am yenn yoo xamante ne, comme ni ñu ko waxee, contrefaçon yi, nit yi dinañ ko def, mais boo ko defee, à la limite on parlera même pas de 24 heures, mais on parlera de 72 heures à la limite, te du dañ.
Eh, 72 heures durant affaire bu ngeen def ci tuñ bi du dañ.
Et parfois, je te dis, c'est ça, et je te dis, on peut faire le test, je te mets ça.
Même quand tu te brosses.
Même quand tu te brosses les dents, tu le mets, da nga koy gis ba pare. Nit yi nag ba d'habitude dañ koy appliquer ba mu fës a fës teg ko. Donc il faut savoir déjà la première chose que rouge à lèvres mat, boo koy def, il faut appliquer juste une couche, parce que plus tu remets de la couche yoo xamante ne du naturel, du original bi, day gën a bare, te plus muy wow, pigment bi day génn nag, maanaam day gën a ti fës.
Ah.
Donc dafay def benn effet boo xamante ne c'est pas bien. Te niñ koy defaree day am ay produits yoo xamante ne mën na leen ki. Bëgguma yàq nag produit wu jàmbur yi, mais loo gis am na contrefaçon, am na budul contrefaçon. Et puis parfois aussi, pourquoi ça arrive, c'est par rapport ak njëg yi. Les originaux, ils sont plus chers. Parfois tu te retrouves entre 15 000, comme par exemple yu Nuba yi wala yu Tricolores yi, mun na dem ba 20 000.
Ah, pour tuñ rek mu jër ay 20 000.
Ben oui, parce que dañ ciy def li ci war, day cher, d'accord.
Ah ouais?
Mais am na yeneen yoo xamante ne comme mag yi léegi, nous on achète à 20 000, parfois 25 000 wala 15 000. Mais am na yenn yoo xamante ne mi ngi nii, comme par exemple boo gisee nii yi ma teg, bu fekkee doo professionnel doo mun différencier, parce que da nga koy gis nga ne mag la, et c'est toutes les couleurs que l'on retrouve en fond en rouge à lèvres mag original. Mais boo gisee yi, c'est des rouges à lèvres que l'on vend à 500 francs. Mais par contre la différence, bu original bi day mat, mais yi par contre du mat, parce que boo ko defee, ce que tu vois, ça te donne l'effet brillant, mu jox la rouge à lèvres yu njëkk yi. Mais ce qu'on va faire, on va faire une démonstration rapidement avec les filles, comme elles ont les lèvres déjà nettoyées. Le Nouba rouge, on va remettre à Kia, elle va se l'appliquer. Ngeen xool. Après, on a donné aussi un marron mat à qui dit Voilà.
Selfie.
Donc la différence qu'il y a, Kia, on lui a donné un gloss. Donc ni ñuy déggee nag rouge à lèvres mat, léegi nag dafa am ay gloss yoo xamante ne ñoom itam dañu génn, mais ça te donne le même effet. Kia, boo leen gisee bosam, elle va le faire, dafay tàkk bu baax. On a la sensation que c'est un rouge à lèvres ou c'est un gloss, parce que original gloss nii lay mel, mais boo toogee 5 minutes wala moins, tu vas voir que dafay matifier wu, day wow, et elle peut garder ça pendant toute la journée, manger dessus et tout, ça ne va rien faire.
Et ça s'enlève pas.
Et ça s'enlève pas, c'est fantastique.
Ah ouais?
Alphie aussi, elle, elle a un rouge à lèvres, mais c'est le rouge à lèvres MAC. Il y a une autre marque aussi, comme par exemple ay True Colors, des marques qui sont trop connues. Au passage, mu nuyu Fatou Sarr. Donc ñoom itamit c'est le même chose. Ñoom bi ñu génnee mooy c'est les comment dirais-je, les gloss là. Mais par contre, juste une chose pour waxaale ko, boo bëggee def un rouge à lèvres mat ou un gloss boo xamante ne ça va se matifier après, il faut avoir l'habitude de s'hydrater les lèvres. Booy hydrater say lèvres nag, da ngay faral di jël ay huile d'amande douce nga di ko def ci sa tuñ, wala bu fekkee ni da nga ko bëgg def aussi, il faut pas le mettre sur le cou parce que effet matifiant bi nga soxla doo ko amati. Il faut le faire la veille, nga diw bu baax lu niin sa tuñ, boo xëyee nga nettoyer ko ak coton ba mu baax et après tu te mets sur tes lèvres, comme ça du am benn gerçure. Inconvénient bi ci am nag, bu fekkee da nga koy tegle di ko tegle di nga ko tegle, dafa mat, donc day wowal sa tuñ. Boo xamulee noo koy hydrater, dafay dem ba dafay def ay fissures, def la ay gerçures ci sa tuñ, yàq ko. Donc il faut savoir comment l'appliquer. Yëf dina xew, mais xamal aussi nan nañ koy utiliser.
Da nga koy utiliser.
Donc pour l'enlever maintenant, c'est très simple, il faut utiliser des démaquillants deux en un. Moom nañu wax les démaquillants biphasés yoo xamante ne c'est pour les yeux.
Mais quand tu mets boo xamante ni pour 24 heures ou 72 heures, ci guddi gi par exemple nga am dëj, doo dem ak maquillage, am na lu koy dindi.
Oui. Oui, voilà, donc mooy lii.
Ah, quand même, je pensais que ça restait et que amul lu koy dindi.
Exactement. Mais par contre, les gens, li ñu tàmm nag maanaam mooy bu ñu koy dindi, dañuy dem jël saabu raxas seen gémmiñ, foo ne dina set. Amaana mun na set, mais du set ni mu waree. Ba tax na nag ñu tax da ngeen di utiliser ay démaquillants biphasés, maanaam deux en un, boo xamante ne boobu baax na ci bët.
Ça se vend partout, hein. Da ngay laajte démaquillant biphasé.
Voilà, c'est biphasé, maanaam day am huile, wala bu fekkee nag njëg bi day jafe ci yéen, huile d'amande douce wala huile boo mun ci am, boo ko diwee ci sa tuñ ak sa coton nga nettoyer ko, day set wicc. Maanaam fi nga war a def, boo fa bëggee dem te bëggoo ñu gis sa rouge à lèvres, di nga fa mën a dem ci jàmm ak salaam. Donc c'était ça, trucs et astuces, et parler en même temps des tendances. Et la toute dernière chose, un rouge à lèvres, quand on le met, on doit toujours mettre une base, un crayon, parce que nit yi xamuñu ko. Loolooy faral muy indi mu wow noonu. Bu fekkee ne amoo rouge à lèvres boo xamante ne dafa mat, boo amee crayon bi, maanaam da nga koy diw ci sa tuñ yëpp, ci kaw ba ci suuf, doo def contour, da nga koy def yëpp ci biir ba pare soog a jël rouge à lèvres bi nga am. Bu yàggee daf koy matifier, daf koy wowal. Et en ce moment, évitez beaucoup les contours parce que avec les rouges à lèvres mat là, on n'a pas trop tendance à mettre le contour, xewul.
Ah.
Il faut mettre juste en base un crayon et après mettre le gloss qui est mat ou le rouge à lèvres qui est mat dessus, et ça vous donne un effet très chic, très, très glamour et très tendance. Après nga dem.
Et vous aurez des lèvres pulpeuses.
Et Pape Cheikh, tu as parlé de pulpeuse, excuse-moi.
Des lèvres pulpeuses.
Et pas à chaque instant quand on parle des lèvres rapidement, il y a des yenn gloss yoo xamante ne dafa xew léegi et c'est fait exprès pour ça. Ñi amee ñi am des lèvres charnues, voilà, pour ceux qui n'ont pas des ceux qui ont des lèvres charnues.
Pour avoir des lèvres pulpeuses. Et celles qui ont des petites lèvres.
Voilà, celles qui ont des petites lèvres, il y a un gloss yoo xamante ne c'est révolutionnaire. Quand
Ben oui, comme
Exactement, c'est voilà, et c'est elle qui devait l'appliquer.
Mamie Déco, elle a de petites lèvres.
Donc ñi ngi ko doon woo Alphie rapidement.
Alfie, toi, tu as de petites lèvres. Mais est-ce que am na buy ngandal lèvres?
Voilà. Am voilà, rapidement on le met.
Hein?
Boo ko gisee, c'est des gloss yoo xamante ne
Fatima Ba, par exemple, elle a de petites lèvres.
Madame Diakhaté. Donc quand vous voyez, elle a des lèvres très fines, toutes petites.
Elle a de petites lèvres, celle-là. Mamie, oui.
Mais bu ko defee bu baax, da nga koy def mélanger ko sa bopp rapidement, tu vas voir. Et quand elle le fait, normalement ça picote un peu. Bu picoter un peu, dafay agrandir ba pare dafay yokk sa lèvre, c'est fait exprès.
Ah.
Donc voilà, que tu as de grosses lèvres ou bien des lèvres pulpeuses, alors que tel n'est pas le cas.
Après, quand les gens te regardent, on a l'impression que tu as de grosses lèvres. Ah.
C'est un effet comme en maquillage, tout est magique, tu l'as dit tout à l'heure, c'est de l'art. Un dernier conseil pour des lèvres pulpeuses ou charnies, machallah, comme Alfie, on vous conseille d'utiliser des rouges à lèvres foncés, comme le marron, le rouge bordeaux, et éviter vraiment des couleurs vives parce que mun na yàq seen taar.
Tes lèvres ont grossi. Et après, des fois, je suis énervé. Les filles là, quand elles voient lu xew rek, ñëpp dañu koy defandoo. Man
Et
Wallaay wallaay.
seen tuñ yi ni ngeen koy def léegi.
puis Mado, tu as parlé des petites lèvres et pour ñu am tenue rëy yi également, je
Bu ñuy photo.
Moom laa wax.
pense qu'il faut mettre des trucs foncés,
Des couleurs foncées, exactement, du marron, comme Alfie, elle va nous servir d'exemple aujourd'hui.
surtout mat.
On a du marron, on a du rouge bordeaux. Toutes les couleurs foncées vont à des lèvres charnues.
Oui.
Mais pour toi, tes lèvres, machallah, Donc tu appliques toutes les couleurs que tu veux.
Charme, tout à fait.
Et vous avez vu, Alfie, Kia c'est matifié.
Ah waay
Voilà.
Merci.
Merci, j'allais dire Mia, merci.
On lui fait un coucou, Mia ak Khadian.
Jërëjëf Ndeye Malle Mado, mu nekkoon truc ak astuce Fenen Fashion. Elle a parlé de rouge à lèvres, maquillage ak yu am solo yi pour yéen jigéen ñi. Donc mën ngeen gisaat astuce yi ci suñu page Facebook. Simon, ñu nuyuwaat la, bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit ci nga xamante ni ñoo xëy di ñu seetaan ci suba gi.
Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu bu baax, nuyuwaat leen, di nuyu nag sama xarit yi nga xamante ne yeewu nañ tey te faral ñu teel a yeewu, ku mel ni Koram ak Fay.
Korom ak suñu xarit.
Waaw, nee na ma sa xarit la.
Waaw, sama xarit la.
Ah vraiment.
Nit ku baax la.
Ñu ngi koy mbal doo ko séeréer, mbal do la ñuy wax.
Waaw. Wallaay mbaldoom suba teel bi.
Ah, ngeen baal de.
Mbal doo ko suba teel, waaw.
Waaw, mbaldo
Bu dee ñun tëdd na.
Mbal doo ko feede jam, feede jam, waaw, feede, waaw, mu ngoog.
feede la feede wala jaare wala yaare feede la. Waaw kay, kon feede jam.
Di nuyu suñu mag Diène Faye, waaw, xaritu Assane bi nekk ci kër gi, ndeysaan.
Jéen mu baax mi. Wallaay wallaay wallaay.
Ah, di nuyu ñëpp. Ah, Pape Cheikh nag nee na dégguma olof bu baax nag, waaye li ay di njàmbat nag mooy CD bi nekk 11 titres.
CD bi, waaw. 11 titres nga def.
11 titres.
Mais kañ nga mujjee génne? Daaw génne nga album?
Non, daaw jéeg la, 2012 bi ñu demee, bi ñuy def campagne ak président, 2012 la woon.
Daaw jéeg la woon, 2012 la woon. An ok Donc 2015 nga ñëw ak album boo xamante ni jànka séeréer séeréer.
C'est waaw, nañuy wax séeréer.
Waaw, lu tax nga tuddee ko séeréer?
Séeréer, bon, dama naw suñu mbokku alpulaar yi, muy tukulóor yi, vraiment muy yéen da ngeen a fonk seen lakk lool.
Waaw, dañoo solidaire ba ñuy wax ni tukulóor yi dañoo raciste.
Ñun nag boo
Solidarité ak jàppalante seen biir a ko indi.
te du raciste, nit ki da ngay fonk li nga doon.
Waaw, fonk li nga doon important.
Ñun nag boo li ma xaw a mere suma mbokk yi, boo jógee dëkk ba ñëw Dakar def fi 2 weer rek bu nga toll ak séeréer, te séeréer doon li nga xam ne moo gën a baax, moo gën moo séeréer mooy buuru alpulaar yi, mais tukulóor dañuy wax seen lakk, mais séeréer dañuy lakk.
Ayo, xanaa xamoo séeréer? Xanaa xamoo séeréer? Li ma xam ci séeréer yi bëri
Boo ñëwee fii rek dootoo bëgg a lakk séeréer.
du yoon.
Ma woon leen nag ne Léopold Sédar Senghor séeréer la woon, doon lakk séeréer
Mais dañ ma nettali benn anecdote. Moom président, dégg naa balaa, xam nga moom intellectuel la.
ak suñu mag yëpp, waaw.
Dégg naa bi mu bàyyee nekk président ba dem France, laataa muy génn àddina, daaw làkk leneen lu dul séeréer. Finalement déggatul woon sax tubaab, séeréer dong la doon wax.
Mais mooy yoon.
Waaw, parce que moom musul bàyyi cosaanam quoi.
Loolu lu moo tax ma ne leen du yoon bàyyi sa cosaan du yoon.
Ok.
Moo tax ma ne nag sama gars yi nañu lakk li ñu doon, du tere nag boo bëggee lakk olof ak Pape Cheikh nga lakk ak moom olof, boo bëggee lakk français nga lakk fale ak ku déggul séeréer français.
Waaw, mais quand même bañ a bàyyi sa ouais.
Mais yéen séeréer boo leen tasee wax leen séeréer, loolu laa gëm.
Ok, alors album bi noo ko liggéeyee? Parce que nee nga léegi albumu
11 titres, waaw,
11 titres. Defe naa 11 titres moom, benn way rek dafa jafe defar.
dafa jafe defar, moo tax mu metti, parce que album bi nag Pape Cheikh boo ko dégloo yóbbul boobu te RFM bugg na chaque jour nga teg benn morceau
Moom kay léegi 11 heures di ngeen ko dégg ci rajo bi, surtout jànq séeréer.
te du bokk jànka séeréer nag.
Jànq séeréer kay man moom ma daaj.
Waaye bi ci topp nag, bi ci topp mooy Oteo Ɓaal.
Otéopal mooy femme noire.
Oteo Ɓaal femme noire, moom la ñu woyal Marème Faye, suñu jigéen bu baax boobu.
Ah ah, ndeysaan, wallaay.
Ah, première dame. Ah, deuxième bi, troisième bi mooy Molwa.
séeréer yàgg naa doon président de.
Molwa.
Molwa mooy les pêcheurs, nappkat yi.
Ah, nappkat yi. Ok.
Man na leen baax ngeen lool li ngeen di wuuti tam muy jën dafa naqare jot, mais boo leen di dem nag géej yóbbaale leen gilet. Mais Pape Cheikh dama ko woy salsa li gën a garaaw, salsa bu métti laa fi def.
Ah, da ngay salsa léegi. Eh waay, séeréer si
Ah
Dama am ay mag yoo xam ne salsa rek lañ bëgg,
léegi fu ñu jëm ak ñoom.
waaw
nan ko teg te RFM salsa.
Non, tey dinaa ko teg RFM, waaw.
Dama am sama mag yoo xam ne salsa rek la ñuy fecc, ñoom Roos Seen, ñoom Jo, ñoom Simo bu mag.
Et puis dafa am titre boo xam ne da nga ci rendre hommage Khady Diouf.
Khady Diouf Yerwago.
Khady Diouf keroog ñu ngi koy gis ndeysaan ci hommage bi ñu doon defal Sorano ndeysaan, mu woy fii lu ne, def fi lu ne.
Ndeysaan. Wallaay.
Khady Diouf Yerwago nag moo doon kii doon woyu lamb yi, te sama xarit la woon te dafa gaañu.
Khady Diouf bi gaañu, waaw, maa ngi koy jaawale
te mu gaañu te mu gaañu.
Waaw, bi gaañu boobu la ñu defal, voilà, boobu moom la ñu def hommage.
ak Khady Diouf bu Sorano. Khady Diouf bi gaañu nga hommage kon nii, waaw.
Ah, may wax Luc Nicolaï, lamb ji di ñëw bugg naa ci def sax playback ndax pour Khady Diouf bi bugg naa ko def, parce que nag Luc mu ngi liggéey ak samay xarit muy waa TFM, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Pour Khady Diouf bi dina ko def, Luc dina ko def, Luc dina ko def. Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Luc sama grand rek la may wooye, fii sama kër la.
Yow moom fii sa kër la moom.
Khady Diouf bi bugg naa ko def foofu ci lamb jooju buñ ci yàlla yóbboo, parce que dama defal hommage ku jara defal hommage muy Khady Diouf Yerwago, de woy na fi lu ne ci lamb.
Incha allah. Wallahi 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 wallahi.
Vraiment bu ñuy wax woyu lamb tey moo ko gën a vulgaire valoriser moom Khady Diouf bu Yerwago moo ko njëkk a ñu njëkk a def, après ñoom maye ndeb.
Valoriser. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Vraiment maa ngi ko ci rendre hommage bu baax.
Ak ñu Babou Ngom moo ko teg bii teg lamb ji.
Ah, Babou Ngom, waaw.
Moo teg morceau boobu. Donc musique album bi yëpp Tafa Faye moo ko arrangé.
Très bien.
Bu Youssou Ndour. Ak ay musiciens professionnels.
Très bien.
Guitare bi ñoom Jano ñoo ko def.
Ah, ay professionnel rek ci nekk.
Ah, salsa bi William Badji bu orchestre national moo joué violon foofu bu métti.
Moo ko def. C'est bien.
Donc am na 11 titres yoo xam ne mooy li ma la wax ni professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf mooy suñu grand frère la, dafa jàngi woon États-Unis bi am xam-xam ñëw Sénégal ne daa bëgg, da ko bëgg indi Sénégal. Xam-xam bi mu jëlee États-Unis mu ñëw fii bugg ko fi def, président woo ko ne ko ñu ànd liggéey réew mi. Muy Arona Coumba Ndoffène Diouf mooy quatrième morceau. Ndoogu Jën kooku benn affaire la na nga ko tëj. Sama soxna boo xam ne dañoo tàggoo woon la moo woyal ko lii.
Non, xanaa danga ko namm.
Ah.
Yàlla xam ne dafa baaxoon ci man nag.
Anamu?
Mu ngi fi.
Ah.
Moom la woyal Ndoogu Jën bi.
Eh, danga ko namm. Wax ma rek franchement.
Waaye mais daf ma defaloon, dama kontaanoon ci moom. Te yàlla tax ñu tàggoo.
Jox ma numéro ma woo ko léegi.
Déedéet, jaratu ko waaye.
Doo ma jox numéro. Non, Simon, waxal yow tamit.
Ah, Omar Jegem.
Simon, sa xel dafa nekkaat ci moom.
Waaw. Déedéet, dama ko def.
Njukkal rek.
Njukkal ko.
Waa, jëlaat ko.
Déedéet, xëy na chargé naa léegi.
Waa, garaawul.
Waaw, chargé nga de.
Àdduna amul solo, jëlaat ko rek.
Chargé naa. Ah, chargé naa baax.
Chargé nga de fi mu toll nii fees nga de.
Simon, garaawul.
Ah, baax na.
Jëlaat ko rek.
Pape Cheikh.
Chargé na.
Boo demee ba woy ko te mu nekkoon sa soxna, sa xel dafa nekkaat ci moom.
Bilaay dëgg la, mais non, dama defal loo xam ne moo tax ma woy ko pour jigéen ñu baax ñi defal loolu seen jëkkër.
Ndeysaan.
Tàggoo nañ, mais yàlla xam na ne kooku bi may nekk dëkk ba di sàmm da doon xam nga poli rootal nag mu naan.
Ayow sama ndeysaan.
Da ko doon def.
Ndeysaan.
Da doon fanaan get ak man.
Ndeysaan.
Yàgg na de li may wax nii.
Wallaay yàgg na, yàgg na moos, yàgg na.
Ah, de bi may doon xele dafa doon fanaan get.
Ndeysaan.
Su may dem yóbbaale ndaw si ñu fanaan get bu bor set mu xëy ñëw wol.
Ndeysaan.
Xam nga wol loolu lu raar la.
Ndeysaan. Wal waaw, mu dëbb.
Dëbb.
Wallahi mu dëbb dëbbal la.
Ah, ma ne ci nag ya. Kooku il faut ñu woy ko.
Xam naa dëbbam ya nga nam ndeysaan, bu la soqalaan ndeysaan.
Ma bëgg nag soxna yëpp mel noonu.
Oh, xam naa ko mën a soq la nag ndeysaan. Xam naa ndeysaan bu soqaan ba jaabante ci kuur bi, daa di def ñaari ñaari paa ci tool bi.
Torop. Torop. Waaw, ñu kon
Oh, namm nga ko nag de.
déedéet Pape Cheikh, déedéet, déedéet. Mais xoolal album bi am booy bu ñuy wax Kéba.
Ay yow ndeysaan di. Oh, namm nga soqam ya
Kéba
Waaw, yow
ndeysaan.
Kanté tam am na fi. Gars yi nag sa Pape Cheikh dañ continuer nag ci album bi.
Oh, dëbb dëbbam ya.
waaw.
Xoola tey moom RFM du ma teg beneen budul boobu.
Déedéet, déedéet.
Waaw, ban titre la saxati?
Mooy Ndogu Jeen.
5.
Ndoogu jéen. Waaw, ndoogu jéen moom ndoogu la tudd.
Ndogu Jeen. Déedéet.
Lan mooy turam dëgg?
Fatou Faye.
FF.
Ndogu ma Ndogu.
Fatou Faye FF.
Ndeysaan.
Laaj ko luy ndoogu.
Ndoogu mooy lan?
Ndogu mooy ndaw si.
Ndeysaan. Oh oh, ndeysaan.
Ndaw si. Waaw. Donc nag ñu continue nag.
Waaw, ay ci nañ continuer. Waaw, amul problème, amul problème.
Ndogu rek moom dul affaire bi.
D'accord, on continue, on ne parle plus d'elle.
Ah, on continue. Wax naa la hommage à Khady Diouf. Wax naa la
Ongaay.
Ongaay bopp kooku tam beneen affaire.
Boobu dafa fort de ko woy ongaay. Xanaa ongaay moom ku riis nga ko woy. Ku fort ci réew mi te kooku dig ma booleeg moom ongaay.
Dégg loolu am na, loolu am na.
Day la ongaay, ongaay o ndik rek.
Colonel Mamadou Ongaay ñu ko woy Ngomeen yi muy colonel Mamadou Ngom ak Farba Ngom bu Paris, sa xarit Farba Ngom bu Paris ak suñu sëriñ Cheikh Ndigal Sène.
Ah, ñi sant Ngom. Mamadou Ngom. Farba, wallahi ku baax. Wallahi wallahi wallahi. Cheikh Sène.
Cheikh Ndigal Sène dañoo am Cheikh Ndigal de.
Cheikh Ndigal Sène, d'accord. Aha aha.
Mu ngi dëkk Njàmbur Siin, sëriñ bu mag.
Moom mu ngi jàmm seen. Macha allah, macha allah.
Macha allah.
Moom it nañuy ñaanal rek.
Cheikh Ndigal Sène day ñaanal, day suivre TFM.
Très bien. Kon Cheikh Ndigal Sène, bul ñu fàtte ci ñaan yi.
Bo mukk ñaanal waa TFM yëpp.
Aha aha aha
Donc li ma la wax ni mooy am na maak waa leen diga fa def.
aha. Mag waale ndi fay mooy lan moom?
Mooy mag yi ne na nawet jot na nañ béyi. Te boo buggee béy nañ béyi.
Ah, nawet jot nañu bàyyi.
Te boo buggee béyi nag da ngay teel a dem préparer.
D'accord. Très bien.
Am na morceau bu ñuy wax caaxaan faaxee.
Caaxaan faaxe, caaxaan baaxul.
Caaxaan baaxul.
Waaw.
Ma woy ko nag gars yi nga xamante ne dañuy def affaire pol. Suñu mbokk yi nga xam ne léegi dañuy def affaire pol.
Surtout séeréer yi nga xam ne ñoo gën a ñoo dàq caaxaan.
Dañuy sàcc léegi te dañ doon sàcc, dañuy sàcc léegi te séeréer daawu doon sàcc.
Séeréer si léegi, xam nga séeréer yi léegi ñoo xew sàcc mi.
Am na càccub na jur, càccub jur, càccub jur bi léegi am na.
Càcc mi ci réew mi léegi séeréer yi la. Xam nga séeréer yi ñoom
Vraiment sama mbokk yi dugg nañ ci.
dama xëccoo ak moom.
Dañuy sàcc léegi vraiment ci mooto yeew nag, mooto yeew xar ne mooto yeew fas.
Wallaay jur yëpp la ñuy sàcc, c'est pas bien.
Man leen nag loolu baaxul. Séeréer xamuñ ko woon ci addu kalpe.
Dëgg la.
Séeréer xamuñ ko woon ci sàccub jur.
Déedéet déedéet.
Séeréer mbéy la xamoon, ah dunde li nga ak
Ñàkk jëriñu.
Daan doole.
ñaq jëriñu. Mais léegi vraiment boo leen duggee ci sàcc dañuy rus.
Wallahi wallahi.
Léegi mënoo dégg tëdd ñaari fan ñett dégg yeewu nañ, jël nañ gettu diw, jël nañ fasu diw, jël nañ saretu diw. Loolu dafa ñaaw trop te moo am ci dëkk ba. Léegi bu ñuy booy bu ñuy dem seetaan lamb léegi, lambu àll ya, dootuñu yóbbu fas.
Mbaam la ñuy takk.
Mbaam la ñuy war.
Mbaam la ñuy takk saret yi.
Yaa ngi ci de.
Parce que da ngay ñëw di seetaan lamb.
Yaa ngi ci de dafee.
Yeew sa saret saawaay ñu ne ra ñu fekk fa ngay seetaan lamb, ñu fekk fa sa fas war dem.
Yaa ngi ci de. Ndeysaan. Avertir naa.
Moo tax gars yi bu ñuy seetaan lamb léegi ñemeetuñu yóbbu fas ju mbaam yi la ñuy yóbbu ndax sàcc bi metti lool.
Yóbbu seen ay jur. Dañuy yóbbu quoi, bañ ko sàcc. Donc loolu defe naa message bu am solo la pour suñu xarit ci nga xam ni ñoo nekk ci àll bi. 9h38 dañ lay bàyyi nag laataa ñuy déglu benn ci album bi nga jël riiti bi. Barki démb dañu fi invité suñu benn xaritu alpulaar, moom tamit dafay riiti, mu expliquer ñu un peu riiti alpulaar. Ndax mën nga ñu wax ci bu séeréer lu ñu ko defaree?
Ñaari pol yi benn caas lay doon.
Benn caas lay doon.
Muy cunkooru fas, dunkoor mu dégg mu olof. Geenu fas.
Waaw. Am na nu mu ko tuddee keroog.
Geenu fas, waaw.
Waaw, am na nu ko invité bi tuddee keroog. Waaye nan la ko?
Cunkoor xaw ma cunkoor lañ ko wax.
Waaw, am na nu mu ko tuddee, waaye nan la ko cunxoor xaw ma. Waaw, comme genre tur yooyu. On nous avait donné le nom.
Waaw, mais séeréer nag ñaari caas lay def ak cunkooru fas.
D'accord. Ak cunxooru fas.
Waaw, kii cunkooru fas lay nekk.
Ah, lii mooy nekk geenu fas.
Xale bi. Waaw, génn fas bi. Bii nag ñaari caas la.
Ñaari caas.
Waaw.
Est-ce que dafa am différence selon bu séeréer, bu alpulaar, bu naar?
Waaw, am na différence parce que ñun Alpulaar bi moom day njolli rek, mais bii nag day dafa am li ñuy wax njolli ak mbëf ak mbëf.
Ah, dafa am mbaaram njolleeg mbëf ak mbëfa.
Mu ngoog.
Ah, maanaam yéen seen riiti day dooree mi fa sol la si do.
Mu ngoog.
Ah.
Ndeysaan.
Bii la ñu woyal madame Macky Sall muy femme noire o tewo ɓaal.
Ñu ngi wax ni junxóor la, junxóor la tudd, junxóor.
Junkoor.
Junxóor, waaw, mooy li ñuy jël ci ah cunxóor. Cunxóor.
Waaw kañ cunko.
Fas daal.
Voilà, genn fas. Ah, ok.
Waaw, cunkoor, waaw.
Cunxóor moom il faut que mu indi ko àjjuma ak docteur Massamba Gueye mu
Voilà.
ficcil ñu ko.
Ouais.
Ak ko dégg olof.
Ndindi xawali ndindi xay jamboñ, ndindi xawali ndindi xay jamboñ, ndindi tigala ya coyin bure jamboñ fa nuun.
Dara fay ko.
Ndeysaan.
Yaay maram fa yaay fay marem fa na baay biram yande wa ganda no ngana san mon marem mosa to laabi to jaga fo faax. O ndal wana san mon fay na ni kala yel marem faye woyna na mi mbitika marem mosa to laabi to jaga fo faax.
Ndeysaan.
Morceau boobu laa bëgg léegi ñu teg ko.
Da nga bëgg ñu teg ko léegi nga woyal ñu ko.
Du ma woy ba léegi. Waaw.
Waaw, amul problème.
Acca.
Ay ca ana toog doom day bu dara sedd teg ko. Ñun ñëpp dégg nañu juñu ngee ca siin Fatou Gueye waxoon na ko, waaye mbokkam woy na ko Simon. Ay ca demal fii nga taxaw woy ko. Ajaratu Marème Faye, première dame bu Sénégal. Waaw, taxawel ci scène bi. Waaw, ay ca Simon Sène.
Ndindi xawali ndindi xay jamboñ, ndindi xawali ndindi xay jamboñ, ndindi tigala ya coyin bure jamboñ fa nuun.
Waaw. Oh, lii neex na de. Jar na fecc. Marème Faye jar na fecc. Marème Faye jar na fecc. Waaw.
Ndindi xawali ndindi xay jamboñ, ndindi xawali ndindi xay jamboñ, ndindi tigala ya coyin bure jamboñ fa nuun.
Mani Marème Faye jar na feccal. Marème Faye jar na feccal waaye ah.
Ye sali mbura ndoy sali jakasen ka sali mbura ndoy sali jakasen sali musa to labi to jaga borew.
Ewa.
Macky Sall ewaay Marème Faye Marème Faye Marème Faye
Bilay Papa As Fay way kay kooku may sa baay. Aja Umi Jalo ndeysaan
ewaay
Ngim ñonde bonga na Mansour Faye jaga bofa.
ewaay
Ngim yo ma bonga na Daouda Faye jaga bofa. Ngim yo ma bonga na Adama jaga bofa. Oxa lam na Biram Yande Wagan Faye jaga bofa. Oxa lam na Jako Njongoloro Faye jaga bofa.
Waaye tukulóor
Mariam yaya na Amadou jaga bofa. Mariam yaya na Abdou Sale jaga bofa. Mariam Baye yaya na Ibrahima jaga bofa. Mariam Baye de bonga na Samuel Faye jaga bofa. Gimo de bonga na Babacar jaga bofa. Gim kamo mago xa ufa Faye jaga bofa.
Jar na ko. Marème Faye jar na ko. Jar na ko de. Bilaay jar na ko. Wee! Aha. Waa ayca kon Marème Faye jar na ko. Kaa ñu toogaat waxtaan.
Neex na.
Mais Babacar mënoon nga fecc ak ñun. Mënoon nga fecc tuuti, yow da nga mel ni mënoo fecc. Simon, way bi neex na, mu ngi nekk ci album bi nga xamante ni génne nga ko. Am na suñu xarit yi woote di laajte naan fu ñu ko mënee am. 9h47 mooy doog a jot, c'est li chef d'œuvre la. Et puis da nga ci indiwaat aada séeréer, parce que dégg nañ ci mbilim, dégg nañ ci ay sonorités yoo xamante ni ci séeréer rek la fekk baax.
Rek nag Pape Cheikh.
Ouais.
Ñoo ko moom, vraiment ñoo ko moom. Noonu la mën a demee parce que li ma wax rek, dama ne Marème yaay dimbale nit ñi, yaay dimbale néew si doole yi, yaa ngi servir Sénégal. Te bàyyi leen ñuy wax ngay liggéey, bàyyi leen ñuy wax rek ngay liggéey. Li ma bëgg daal, derrière tout grand homme y a une grande dame.
Wallaay.
Yaa ngi jàppale président, yaa ngi jàppale réew mi.
Jar na feccal xam nga Et puis jar na feccal Marème Faye vraiment.
Bàyyi leen nag ñuy coow ngay liggéey.
Jar na sax tàccu.
Waa jar na tàcc.
Waaw, jar na tàcc.
Wey.
Waaye yeewu leen, ñoo koy tàccu ñëpp tey.
Jar na
Kon boog Marème Faye.
Rek Pape Cheikh.
Man jaaxal ngeen ma.
La suite sera quand et où?
Non, je vous dirai pas. Au Petit Palais.
Ensemble.
Non, seul.
Déedéet. On l'a fait ensemble. À RFM d'abord.
Voilà. Léegi yaa ngi ci dugal nag li ngeen moom, wax naa ko léegi nii, lu tax bàyyiwuloo sa cosaan?
Ñemewuma ko. Dama dem ba Paris, am séeréer yu am xam-xam foofu. Bu ñu am association bu ñuy wax cosaanu séeréer.
Cosaanu séeréer.
Ñu boole foofu ak ay tubaab. Ñu xool si moom ak na mu solo ak na muy doxe ak na muy woye ak na muy fecce. Ñu def ma, ñu jox ma, ñu def ma ambassadeur de la culture séeréer.
Ah, ambassadeur de la culture sérère, tu le mérites en fait.
Parce que nag vraiment man séeréer rek lay dund. Mënuma sax wax olof yu leer.
Wallaay wallaay wallaay.
Dégg naa olof, dégg naa tuuti français, mais nag séeréer lay dund. Sama cosaan duma ko bàyyi fenn. Duma ko bàyyi mukk. Lii daal Pape Cheikh.
Jeex na.
Nonga.
Alors album bi génn na, mu ngi disponible. Li ci des ci ay message dañu lay bàyyi nga wax ko ci séeréer.
C'est Omar Gadiaga, parce que am na foofu, am na itam Ndefleng.
Ci Omar Gadiaga, et puis ku dem Ndefleng tamit am ko fa.
Waaw, nga am ko.
Très bien.
Am na c'est Omar Gadiaga Sandaga. Donc am na tam suñu booy bu ko yoree, ñu di ko wax Ibou Sarr, ku ko woo ci numéro am da nga ko jot.
Di nga ko jot quoi.
Numéro bi ñuy affiché léegi ci publicité bi
Mais il faut que boo jàppee numéro bi mën nga ko joxe, wala ci publicité bi mën nañu ko ci gis.
am na fa, waaw.
Voilà, pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg albumu Simon Sène. En tout cas, moi je vous le conseille hein. J'adore la culture. Démb par exemple ñu ngi fanaan studio di préparer Fàttaliku 2015, parce que depuis daaw le Youssou Ndour initié projet bu tudd Fàttaliku. Fàttaliku nag bu njëkk bi 2014 la njëkk a am. Fàttaliku 2014, xam ngeen ni Youssou defoon na clin d'œil Alaaji Njaga Mbay, Samba Diabaré Samba ak Lalo Keba Dramé. Alors Fàttaliku 2015 bi nag mu ngi ñëw fileeg ay bis. Liggéey nañ ko ba mu pare, jël ay xale ñu inspiré wu ci musique gu démb, Ami Collé, Abou Thioubalo ak doomu Njaga Mbay beek Bouba Kirikou. Alors album la boo xamante ni dafay génn file ak ay bis. Su génnee muy li nga xamante ni mooy Fàttaliku 2015, lépp loo xamante ni moo ngi ci dinaa ci ñëwaat. C'était juste pour rejoindre la ci li nga xamante ni moo jëm ci fonk sa cosaan, xam fi nga bokk. Li ci des nag dañ lay bàyyi nga joxe ko ci séeréer.
O fogole sereer um leya nuun ne album fe sutooxa, oxa Ndef Leng, oxa ma Omar Gadiaga, oxa ma Ibou Sarr, to nu mbaro njikin yaam vraiment o kiina damta o pogum. To in ke i mbaag na rek ten i ngim cooxa nuun nu njikin namta in, yaam ke i mberetna teen a maya lool, waage xayma el muk we leyel no télé yit. Ke i mberetna teen a maya te nak Pape Cheikh, produit bi nag dama amul producteur.
Ah, da nga amagul producteur.
Amuma producteur la wax album bi maa ko dëbal dëbal ak samay xarit.
Très bien.
Mais vraiment ama ku nekk sama ginnaaw produire ma. 11 titres bi yëpp.
C'est jaratul gars yi jëndatuñu moo tax.
Jëndatuñu moo tax kenn produire tul kenn vraiment.
Wallaay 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 wallaay.
Maa ngi dem enregistré ko Lamp studio Lamp Fall.
Très bien.
Nga xam ne meilleur la.
Wallaay wallaay.
Mais nag baax na lool, mais nag xaw na métti.
Metti na quoi. Wallaay metti na.
Itam ay musiciens professionnels ni mu la ko wax ñoo ko tëgg. Ku mel ni Tafa Faye, ah, waa orchestre national Jano.
Jano.
Sanu waaw.
Jano bi guitare bi ah, ak vraiment ay professionnels daal ñoo ko liggéey.
Jano waaw, Sanu laa koy woowee sama waaja.
Boo xoolee ci biir da nga xam ne liggéey nañ ko.
Liggéey nga ko liggéey bu rafet quoi.
Mois d'août laa dugg studio ba tey. Donc bu def na ay 6 mois 7 mois la ma koy liggéey.
Très bien nga koy liggéey. Résultat bi en tout cas mooy lii, ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax. Simon Sène mu ngi tuddee album bi Séeréer ak rythme fonk cosaanam. Donc album bi mu ngi disponible. Samba Faye di professeur nekk ca Tivaouane je pense, jot nañu yóbbanteem léegi, nee na nga woo ko, mu ngi lay nuyu bu baax. Samba Faye di professeur.
Samba Faye waaw, maa ngi koy gërëm bu baax di ko woo.
Voilà.
Léegi Pape Cheikh ma ciy gërëm nag ku mel ni Kéba Kanté, doomu Cheikh Kanté. Vraiment moom ma njëkk a jàppale.
Ndeysaan.
Avant kenn di ñëw moom ma njëkk a jàppale ci album bi.
Cheikh Kanté dafa baax.
Kéba doomam moom ma njëkk a jàppale ci album bi.
Kooku baax rek la war a def moom
Moom Kéba papam jàppale na ba sonn, mais nag Kéba def ma ne père la may wooyee.
Kéba Kanté moom baayam dafa baax. Wallaay wallaay wallaay.
Ku mel ni Arnaud Coumba Ndoffène Diouf, ku mel ni Farba Ngom bu France, ku mel ni Abdoulaye Ndour Daas, ku mel ni Emma MSN, ku mel ni ministre de la culture tam jàpp nañ ci vraiment.
Ku baax ku baax.
Bi may dupliquer jàpp nañ ci.
Très bien.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Ku ma fàtte nag nga baal ma, nga xam ne mënuma lim ñëpp. Di gërëm tam kër gi.
Ndeysaan. Yow fi nga bokk, fi nga bokk, fi nga bokk, artiste yëpp fi la ñu bokk.
Di ko dalee ci kaw fii la bokk. Ku mel ni Famara mi mënuma lim ndax yéen ñi ñëpp samay xarit ngeen.
Ah. Famara moom dafa dem ba nuroog séeréer à force ñu ànd ak yow, dafa séeréere léegi sax.
Mu ngoog joolaa bu dem du roog séeréer. Démb ma woowee Kaolack parce que dama àndoon ak président, mais daf ma woo ma foog nga ñëw.
Famara dafa dem ba séeréere léegi. Wallaay moo tax ànd ak àndandoo baaxul, dafa ànd ak yow ba nuroog séeréer léegi.
Si ma foog nga ñëw ma bàyyi tournée ba ndax booba sonn naa it. Dëgg la.
Waaw, Famara dafa dem ba séeréere.
Ku mel ni Vieux Diouf mi
Vieux Diouf dafa séeréere léegi.
Séeréer la,
séeréer pire la.
Yaa ngi doog a wax lu tax ñoom ñu séeréere, ndax ñoom ñu ngi
séeréer.
Ak ñoom Assane Ndong mi.
ànd ak ah Père Assane.
Ah saay ñoom Mado, ñoom Pape Cheikh, ñoom Fia, ñoom ex
Père Assane sañu ma ko wax dara.
Waaw.
ah ñoom Mado Ndiaye,
Wuyul fiya.
Yaa mi dafa séeréer.
ñoom Alex ah
Elex.
Waaw.
ey ñëpp
Excited.
Waaw waaw.
Excides ak nag
Merci. Allez,
Jërëjëf.
sama gars yi caméraman ñi nga xam ne lu fi rafet.
Mamadou Mohamed Ndiaye va nous rejoindre tout de suite.
Mohamed Ndiaye bopp borom merci,
Pape Cheikh.
Ouais,
Babacar.
borom jërëjëf.
ouais.
Kooku tam sama rak bu baax la
Pape Cheikh.
Wallaay.
Mohamed Ndiaye, ñu ngi koy bëgg.
Mohamed Ndiaye. Mahmoud.
Yi fu mu jógee, yii fu mu jógee?
Solal rek dala jàpp.
I Babacar Diop a koy defar.
Wa
Babacar Diop koy defar.
Consommé local. Sa xarit la yàgg ngeen.
mais ñii ñu bëri dañ yaakaar ne mooy sam papa.
Rouge moo ànd ak sa veste.
Moom Diop la sant, man Ndiaye laa sant.
Ah bon?
Non.
Nan la yow yaa jur Mamadou Mohamed Ndiaye?
Waaw, chaque jour dañ ma koy laaj.
Et man am nay jamono il disait que Maguette Wade moo ma jur man ak
Waaw.
Sérieux?
keneen ki nekk RTS, comment il s'appelle mon ami là?
Waaw, Prince.
Presse.
DJ Prince.
Après ñu ne Maguette Wade mooy sama papa. Maa xalaat damaa ñeme woon Sabadoor ak ndaanaan.
Mais loolu la. Ñu bëri dañuy wax ne mooy sam papa, mais ñaar da
Da ngeen niru.
Ah, c'est bien, c'est bien.
ci am. Moom Diop la sant, man Ndiaye laa sant.
Nga sant Ndiaye.
Deuxièmement bi mooy sam papa ko dàq.
Dégg nga.
Dañoo bokk koñ, yàlla dafa def ñoo bokkoon benn koñ.
Wallaahi.
Mais chaque jour dañ naan ma leen ma yaxee dama bokkoon
Très bien.
Wallaay wa mais sama papa moo la dàqa aussi. Ayca, Mamadou Mohamed Ndiaye la ñuy àndal léegi nii ci revue de presse bi. Profité ci nuyu Al Ndiaye, le grand animateur. Alors Al, ñu ngi lay nuyu bu baax ah.
Al.
Namm nañ la Al ak waa Centenaire yëpp qui sont en train de nous regarder ce matin.
Aliou Ndiaye.
Alors 9h54 ñu jàll ci xóotalu yéenekaay yi. En attendant ñu koy roofal ay bagaasam foofu ci ginnaaw. Mamadou Mohamed Ndiaye mi ci màcc mi ci matt gejj. Temps yi ay jam cooco lay sol. Ay jam des fois jam cooco, des fois mu def ay bul ma luxi. Mais yi nga def tey lan la?
Maa jam jooy.
Ay.
Veste bi moom baax.
Yi mooy weeri daa sori. Yi mooy weer bi daa sori.
Te kat nee na yëpp ci taatu waxande ba la koy jëlee. Allez, Mamadou Mohamed Ndiaye, te ma bàyyi Simon mu bëmax la.
Waaw, wuy ma. Waaw, comme roof nañ bagage yi ba pare na dem.
Waaw, ayca, xam nga aada bi, aada yeewu leen. Buñ ko dee bëmax ni ñu koy bëmaxee.
Jërëjëf.
Waa kay.
Ndaanaan ay ca dolli ko gaaw.
Ayca, ñu commencé wa.
Jërëjëf.
Ma door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci Cheikh Béthio Thioune. Mi nga ko Béthio mi nga xam ne démb ca këram nga nekk ca Zac Mbao la doon jano ak taskatu xabaar yi ngir waajal ba ca gëm bii di le 17. Le 17 avril mooy mandargal bés bi mu dajee ak Serigne Saliou Mbacké. Loolu la doon waxtaan ak taskatu xabaar yi, mais bari na ay ponk yoo xamante ne ji Cheikh Béthio Thioune leeral na ko fa. Bokk na ci gise bu mujj ba mu gisee ak Macky Sall, bokk na ci lu aju ci diggam ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Moom Cheikh Béthio Thioune it yamu ca, ndax lu aju ci ki nga xamante moo di soxna Adja Déthié Pène, mu ne moom mooy soxnaam bi mujj te ci kookee lay yem. Cheikh Béthio Thioune yemu ca. Mbirum Ami Collé Dieng mi nga xamante ne ji daal ci bâche bu amoon ay jàng am fa, Ami Collé bëggoon a wax, Cheikh Béthio jànni ko ca ndaje ma, yëf yi jur coow. Cheikh Béthio Thioune leeral na ko, nee na moom du kuy jànni waate, du kuy toroxal doomu aadama, te it yëgul boppam. Ni mu demee mooy dafa organiser ay jàngam, Ami Collé ñëw di ca wax, xamul kuy Ami Collé, xamul lan lay wax, moo tax te sax nee na fi yëf yi yegg Ami Collé ko fa yóbbu, ndax woo na ko ci ruq ne ko sama jàngi bu ci jël parole. Ami Collé dëgër bopp, nee na moo tax mu def ko ni mu ko def. Béthio ne noonu mu def bu ko keneen defoon it ma def na ma defaatoon. Yamu ca diggam ak Abdoulaye Wade, Cheikh Béthio Thioune ne yëf yi jeex na, ànd naak Abdoulaye Wade, jàppale naa ko, mais li leer mooy ànd bi moom fii la yem, ndax moom xam na, man xam na. Beneen yéene kay bu dellu si waat ci waxi Cheikh Béthio Thioune yi moo di Enquête. Xëy ñu xamal ne kii di Cheikh Béthio Thioune, Enquête moom wax loolu bi muy janoo ak taskatu xabaar yi. Li mu leeral mooy wan na ginnaaw Abdoulaye Wade, pare na ci Abdoulaye Wade, amuñu benn relation. Le Témoin moom it xëy ci dellu si waat, mu di Cheikh Béthio Thioune ak li mu def, mu di wan na Abdoulaye Wade ginnaaw ba noppi nag di jéem a piis kii di Macky Sall, ndax xewam 17 avril bi bëgg na Macky Sall ñëw teewee ko. Enquête moo ñu ko wax, nee na mi ngi ko yeggee taskatu xabaar yi. Quotidien xëy dikk ak ñun ci moom Abdoulaye Wade mi mu tuddee tueur d'ambition, nit koo xamante ne ji booy ànd ak moom yéene boo am du yegg. Lan moo tax? Moo di gars yi bëgg a jiite Parti démocratique Sénégal bari nañu, mais ku ci nekk da la cay génne. Ki ci mujj Modou Diagne Fada mi nga xamante ne ji wax na ne dafa bëgg a jiite parti bi wuutu Abdoulaye Wade. Yéen kaay bi nañu congrès bi ñu bëggoon amal, Abdoulaye Wade yóbbu na ko ba ci weeru août. Loolee la muy firndeel moo di Fada pareegul ngir jiite parti bi. Am na lu mu wax nag ci yéen kaay bi, nee na bu aju ci ay waxam, lépp lu mu xalaat ci doxinu Parti démocratique Sénégal, bis bu ci waree wax rek dana ci wax, moom Modou Diagne Fada. Soo lay dikk ak ñun ci leneen loo xamante ne ji njiitu réew Macky Sall ma nga ca, mu di tournée économique bi muy amal diwaanu Ndoukoumane, ñu amal fa conseil interministériel décentralisé. Yéen kaay bi nañu Kaffrine la mu soxla moo di 90 milliards ak ñeent ngir kon mën a suqali ko. Am na 20 tracteur yoo xam ne yéen kaay bi ne nañu tey ji danañu ko jébbal baykati réew mi. Njiitu réew mi di Macky Sall ci Sud Quotidien, lan la yéen kaay bi di laaj? Moo di mandat bi mu wax ne da koy wàññi, fan la koy jaar? Journal bi nañu en tout cas mi ngi seet yoon, ndax da koy yóbbu ci référendum ni mu ko waxee woon, da koy yóbbul Assemblée nationale ci député, dafay démissionner ñu dexalaat ko beneen mandat am, ndax day dem conseil constitutionnel. En tout cas li yéen kaay bi gis moo di Macky Sall mi ngi seet fan lay jaar. Direct Info nañu moom Macky Sall partem bi mu di APR, seen militant bu njëkk moo di reewande, ñoom ñi ci nekk ñëpp a réew, ci gàttal nu leen neex la ñuy doxee. Loolee nag yéenekaay bi nañu moom Macky Sall bu ko soppiwul nar na ko xañ lu bëri ca lam koy xañ. Walfadjri mel ne ku ci gis dara, mu di parti socialiste yi nga xamante ne yéenekaay bi ne nañu ci dem lañu gën a jege. Li tax mooy ni ñu leen di songee, li tax moo di Ousmane Tanor Dieng gaayam yi ko sikki mu ngir mu samp candidat ci présidentielle 2017. En tout cas daal waa parti socialiste sëy ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar bu doon sëy la, yéenekaay bi ne ñu ngi defar seeni bagage ngir tas. Las ñëw ci leneen mu di fonds de dotation bi ak ni ñu ko séddalee. Yéen kaay bi nañu am na lu ca am, ndax ki nga xamante ne ji moo di Alioune Sall, rakki Macky Sall, maire bu Guédiawaye, dañu ko tibbal ba xolam sedd. Abdoulaye Timbo, goro Macky Sall, ñu tibbal ko ba xolam sedd. Kii di Khalifa Sall dañu koo compal, ndax Abdoulaye Timbo ak Alioune Sall ku nekk ci fonds de dotation bi am nga ci 180 millions. Alioune Sall sax li mu jiite association des maires du Sénégal, laas nañu am na lu toll ci 250 millions yoo xamante ne ji moo ko am. Khalifa Sall nag li journal bi gis moo di dañu ko gannaawal ci moomi le mbir. Ñu dem ci grand place, Pape jeexalee fa ak lu doy waar. Yaa ngi fàttaliku boy yi ñu jàppoon Colobane ci affaire émeute électricité ak yooyu, ndaw si nga xamante ne ji moo témoigné woon ba tax ñu jàpp leen tëj leen 20 ati kaso, bokk na ci ñu témoigné. Yéen kaay bi nañu ndaw soosu sax moom jàpp nañu ko ndax mbiru escroquerie. Benn moo di ba ñu koy jàpp ñaari tur la ñu gis ne moom la soxna si yor.
Grand Place nee nañu boo demee ca Colobane ma ngi fa tudd Aram, boo demee ca Yoff ma ngi fa tudd Ndey Soxna. Ñaari date de naissance, am na ñaari papa ak ñaari yaay.
Deful comme yow.
Man ci ban fànn? An sama bon, an sama chapeau bi?
Merci Mahmoud. Ah, Jox ko yow tamit Mado.
Ana chapeau ba Mado? Ah déet waay.
Abal ko indi ma jox ko.
Cheikh jottali ma.
Ñu jeexal. Allez, Exidex on finit ak Babacar Diop. Mahmoud.
Waaw, léegi donc Babacar, ñu bàyyi la nga
Jërëjëf,
Jërë ngeen jëf.
Ak gis nañ œuvre bi nga defar muy mbaxana bi.
Jërëjëf ex. Xam naa fii pour ma def fi atelier dafay xaw jafe, ndax dafa compliqué. Boo seetloo mbaxane mi, pour nga liggéey ko, da ngay déployer tout un arsenal boo xamee ne bii ay marteau fii, ay ciseaux, ay affaire, ba pare tooyal der bi. Parfois damay ràbb, damay tàllal étendre der bi, ràbb ko, may ko mu wow, ma door cee del si. Donc benn mbaxane mën na jël toute une journée de travail. Donc finition bi nag ci laa nekk nii. Dama doon wane rek ni fii lay jaar ba doon li mu doon.
Ba doon mbaxane.
Voilà, ba doon mbaxane.
Léegi Léegi ñi lay seetaan te bëgg am su numéro téléphone, bëgg cee commandé, parce que bari nañu ay messages yu ñuy jot, est-ce que mën ngeen a jox benn numéro?
Amul benn problème, nañu jël.
Waaw.
77.
77.
043.
043.
81.
81.
08.
08 muy 77 043 81 08.
Et c'est magnifique.
C'est magnifique.
Voilà, ñu tàcc ko.
Vraiment merci.
Merci Babacar.
Jërëjëf.
Simon, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Pape Cheikh.
Joko njal a paax.
Jokko njal a paax.
Tey moom émission bi yëpp jàmm laa koy may. Jàmm fii lay liggéeyee Futurs Médias. Jàmm Xam naa ni boo déggee lii di nga kontaan.
Wax nga jàmm.
Ah, ñu ngi lay ñaanal bëccëg bu neex. Jàmm moom suñu xarit la. Moom bu séeréer yëpp meloon comme moom, vraiment ma kontaan ci séeréer yi quoi. Mais ñu ngi nuyu jàmm. Merci beaucoup. Waaw kay, merci pour les chaussures lay feeñ. Kon kontaan naa.
Merci.
Dinañ la invité waat ci yeneen programme.
Jërëjëf.
Bu ko defee ñu gën a wane album bi incha allah.
Jërëjëf Pape.
Ndeye Malle.
Waaw, donc merci Pape Cheikh, di souhaiter joyeux anniversaire à Abigay, ma coiffeuse nekk ci HLM, ak merci à maman Amital bu Nouba ak Fatou Sarr bu True Colors.
Voilà, Ndeye Rokhaya.
Un joyeux anniversaire Pape Cheikh à Cheikh Lam, un ami. Et puis di nuyu sama benn tata Aïcha. Et di dire
Di nuyu ñëpp.
À demain.
Voilà, incha allah. Ex.
Waaw, man ma remercier ki may solal ba keroog may sango suuf, muy Mame Cheikh. Di ci nuyu tamit waa Tivaouane yëpp, ñoom laa am.
Voilà. Ndeye Alfi.
Cheikh, xanaa di souhaiter une bonne dégustation et à demain pour beneen recette.
Khadim.
À 12 heures pile, à midi pile.
Khadim.
Khadim, gërëmal gërëmal rek.
Soxnaam ci
Mais Khadim parle.
Khadim. Allez, vas-y.
Ak Ci Ndakaaru.
N'est-ce pas? Merci. Petit. Aca petit.
Maa ngi gërëm Sénégal Ndiaye.
Ok, te kat day wax ak a bëgg a feeñ.
Moom Sénégal lay gërëm.
Yow.
Ala.
Tu dem tu yaa ngi gërëm. Yaa ngi ah bu suba. D'accord. Pape Samba. Jaajëf. Mon ami toog doom day. Àdduna amul solo. Père Assane. Merci. Mami. Ci madame Diakhaté borom ndekki li sali. Pape Lam mi ci karawaat bi tey. Xaaral dañ laa fal lu ma yëgul. Vieux Diouf moo réalisé émission bi tey. Suba ñu dellu si waat 6h45. Maa ngi leen di jox rendez-vous léegi bu 11h jotee ci rajo Futurs Médias Kër Baye Cheikh. Sinon léegi rek ñu bàyyi leen ak Kebs Thiam, bu ko defee ñu mu jox ñu programme mu tey bi ak permanence. Khadija Daffé, merci à toi ak gars yëpp. Ah Babacar, ñu ngi lay gërëm. On n'oublie pas Monty, ah c'est le voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mado, tu disais?
Ma ne koy bàkk tey te jal bi tamit bu ko kiyee doo laalagum parce que laalagum.
Adjaratou Marème Faye, première dame du Sénégal.
Mu baax mi.
Bonne journée et à demain 6h45.